Ramu masiri ila Jurbel la dal la sënge law ay yanam sirama fi seyri ma raamu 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 ramu masiri ila Jurbel.
الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني.
Di ñaanal alxalifa xalifatul aam li tariixatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, saaxibu xutbu zaman. Waaye ñi ngi nuyu bu baax mboolem mbokk yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi nag, ndax Alxuraan dafay wax ne waatul buyuuta min abwaabiha, néeg yi ak kër yi na ngeen leen di jaaree ci bunt yi. Kon nag di nuyu suñ maam Lamp mi nga xam ne mooy sëtub Cheikh Ibra ci biir jotaay bi, te bu fi nekkee rek, comme ni ko sëñ yaa Omar waxal léegi, danañ am yaakaar ci mbooloo mi. Di ko nuyu bu baax, muy sëriñ maam Lamp Fall, muy sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, mu sëriñ Ablaye Fall, mu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Kon sëriñ bi ngi lay ziar bu baax, di rafetlu teewaay bi ak jotaay bi, waaye di bég lool bi ñu la fi fekkee, ndax Cheikh Ibra moom mooy Cheikh Ibra. Loolu moom wax la joo xam ne wax ju tënku la. Maam Cheikh moom mooy maam Cheikh, ku ne xam na ko. Kon nag boo fi teewee, mel na ne teewal nga fi yoon wi yëpp. Kon nag Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di yóbbante am nuyoo. Xam naa sax xëy na du ñàkk nga xam ko, Serigne Jili Fall mu Gabon. Yàlla def, waaw, Serigne Jili Gabon, waaw, sama xarit la bu baax. Yàlla def na Congo la ñu xamante, Brazzaville. Mu nekk ku baax, waaye ku nangoo liggéey, waaye ku nekk ci li ko maamam sant. Nga xam ne waxtu bu ma ko gisee rek, li ci ëpp ñaar tëni bi lay sol, mooy tëni Touba ci kanam, wala mu nekk ci activité yi. Daanaka sax xaw nañu gëj a gisee. Li ci ëpp saa yoo koy gis rek, jotaayoo lay tombee. Moo tax su ma ko gisee dafa am feneen fu ma yóbbu, ndax ni ñu liggéey Serigne Touba jaral ak li ñuy sëriñ bi jaral. Kon nag waaw góor Sidna Omar. Waaye nii itam soxna Ndeye Ndiaye Manel mi nga xam ne, comme ni nga ko waxee, madame la présidente, nga xam ne moom itam muy suñu yaay yu baax, Yàlla def itam ñu xamee ko ci liggéey bi, muy suñu xaritu yaay. Kon soxna si, ñu ngi lay delloo njukkal bu baax, di la jaajëfal, waaye di rafetlu it sa Pastef, ndax bu la neexoon comme ni ndey yépp def, nga toog bu dagg jotee rek nga dagg, waaye teewut da nga am loola Serigne Touba jaral. Tey comme ni ñuy wax ne Touba ca kanam moom, yow mi cay nekk ca kanam rek, xam naa dinaa ci ñëw léegi incha Allah. Bëgg a dem ca kanam nag mooy tax nga nekk Touba ca kanam, ndax Touba ca kanam moom dem na ca kanam ba noppi, tur wi daa wuy si dëkk bi rek. Kon di nuyu soxna Faat Jenn bu baax mi nga xam ne moo waral bis bi ñu defalee ko ko fii ci buntu këram gi, lépp ngir soññante ak yaatal liggéey bi ak gën a leeral liggéey bi ba murit yëpp mën koo xam. Waxuma la murit yi sax, waaye jullit yëpp mën koo xam, ndax Touba ca kanam moom yëfi jullit yëpp la. Ku di ab jullit yaa ngi ci biir, ndax Touba dëkkub texe la, te texe moom ku nekk ku bëgg, même ñi jëmut Yàlla sax, ñi ay yéefar bëgg nañ ko. Su ko defee ñuy nuyu suñu yaay yu baax nga xam ne moom lañ fekk ci biir, di ko ñaanal suñ borom mu gën a gudd law fanam te gën a wér lay cëram, suñ borom may ko wér bu baax a baax a baax. Su ko defee ñi ngi jéggulu ci guddal bi, xam naa loolu ab tàmbali la woon rek, li ciy des xam naa du gàtt, du gudd, lu gàtt lay doon, ndax mel na ni liggéey bi moom fi mu ne ñëpp comprendre nañ ko. Serigne Touba itam du ma ne ñëpp, waaye ñëpp xam nañ ko, waaye ñu ñëpp ko desee comprendre, ndax sëriñ bi ku ñu comprendre la. Xam nga xam ak comprendre bokkul. Sëriñ bi bu ko nit ñi xamoon wala bu ko nit ñi comprendre woon, kenn dootul tala lekk wala doo tala naan wala doo tala nelaw nelaw yu doy, lu dul bara ngay xool lam gën a bëgg rek nga nekk ca. Te Touba ca kanam day wax ne bokk na ci Sëriñ Touba gën a bëgg. Loolu nag am naa ci ay firnde yu leer, ndax xasidaam goo nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni, nga xam ne mi ngi ko tëggee biir Touba, te lépp loo xamante ni Luy aar dëkk bi rek ca la ko waxee. Moo tax muy wax ne Tuuba xarasahallahu taala min kulli makruhin wa maxuuf, mooy dëkk bi nga xamante ne suñ borom aar na ko ci bépp lépp loo xamante lu ñuy sib la, lu bon la wala lu ñuy ragal. Kon Touba mel na ni kon mooy dëkkub rawukaay. Dëkkub rawukaay nag ku nekk ko soxla, ndax ku jaaxle fa nga jëm, te loolu itam jamono àtte na ci. Su ko defee ñi ciy soññewaat bu baax, kàddu yi kàddu yi soññe rek lay nekk, ñu gën a xam ne liggéey bi ñun ñëpp ko bokk, ñi ciy nekk di ko doxal ak ñun ñi nga xam dañ ciy nekk di dagg ñoo ci bokkeem, ak ñi nga xamante ni nekkuñ ci dagguñ ci. Loolu itam murit bu nekk war na ko moytu, ndax damay wax ne kenn ku ci nekk bëgg nga njariñ, muy njariñ fii nekk ci àdduna bi ak njariñ fale ci ëllëg. Kon nag gannaaw bëgg nga ñaari njariñ yooyu yëpp teewandoo ci yow, lépp loo xamante ni looloo koy may la war nga caa góorgóorlu bu baax a baax. Te Touba ca kanam bi day maye fii njariñ, day maye fële njariñ, ndax Touba dëkk bi moo ko waral. Touba texe Touba nag mu nekk lu kawe, suñ borom fàggul ko Serigne Touba ba àdduna sosoog léegi, yonent bu nekk jaar na fi, waaye góor Yàlla gu nekk jaar na fi, waaye suñ borom la ko Serigne Touba dencal, wala Serigne Touba la ko suñ borom dencal, ngeen baal ma. Te mu nekk lu kawe loo xam ne bu ñu demee ci net lii téereb Ibnu Kasir boobu ñuy wax Albidaaya wa Nihaaya, nga xam ne daf cay nettali na suñu borom bi nga xamante ni Seydina Isa mu nekkoon yonanti, bokkoon ci ulul azmi, juróomi yonant yi gën a fort ci la bokkoon moom Seydina Isa. Kon kooku kenn dootu ko présenté, waaye moom moo laajoon Yàlla ne ko lan mooy Touba? Mu ne ko Touba dëkk la boo xam ne cafkaam dafa mel ne jinjeer, waaye xetam dafa mel ne misk. Garab la goo xam ne itam ci àjjana, fépp foo xamante ni àjjana am na fa ci ay buntu wala ci ay kër wala ci ay barab, Touba keral na la. Daa dina itam moom Touba ndox la moo xam ne itam ku ca naan dangay màndi, dootoo mar ba abadan. Daa dina ko yiw ci nekk ci Touba mënee su koo wax. Mu ne ko nag nu may def ba am loola? Moom Seydina Isa moo laaj lu Yàlla na ko nu may def ba nga jagleel ma dëkk bi? Mu ne ko kooku day ba ci mënee su la koo jagleel, ndax dafa am ko tax mu bind ko. Dafa am yonante bu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy mujjee bind ci yonante yi. Bu ñëwee ci aw xeetam dafa am ci koo xam ne moo ko ciy jagoo. Ne ko nag duma la faat, waaye dama lay yéegal ba ca jamono jooju ma wàcc la nga bokk ak waa dëkk boobu wala kilifa googu, kilifa dëkk boobu. Ne ko itam da nga leen dimbale ci noonu Yàlla yi nga xamante ni ñoom la ñuy jàmmaar lool. Moom suñ borom moo ko wax lool Sidna Isa. Na ko itam danaa la jox ay mandarga ña koy dëkkee na muy mel, wala muriti taalibe sëriñ boobu nga xam ne moo moom loolu. Ne ko ñu sàggane waxtu julli la ñuy doon, waaye ñu fonk zikrullahi la ñuy doon. Ne ko man Yàlla damaa yéegal seeni daraja ba dañoo toll ak anbiyaa ay daraja, maanaam yonante yi. Kon xam nga ne kon loolu fu ko suñ borom waxee te muy Tuubaa gii nu xam, te loolu jamono àtte na ko. Sëñ Tuubaa itam wax na ko ci ay xasidaam yu baree bari. Kon loolu doy na sëkk ci rek ñe buñ yëkkatee Tuubaa ca kanam, murit bu ci nekk war nañ ci participer.
Ngam Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal tamit dëgg sa yow rek doxal, loolu moo am solo. Te gis ngeen raay bi biñ koy defar jumaay Tuubaa taxoon, defaruñ ko ngir commerce, defaruñ ko ngir marchandise, ndéegum Yàlla moo tax ñu ko defar. Te loolu yaakaar naa ne doo waxuma la àdduna, mais doo gis sax, waxuma la Sénégal, waaye doo gis àdduna. Waaw, raay boo xam ne néegub Yàlla moo tax ñu defar ko, loolu yombut. Kon nag ñu ngi soññewaat ñëpp di gën a góorgóorluwaat bu baax, di soññewaat si maam lamp mi. Am na ngeen ngan guñ koy defal ca Ngaraaf, soxna maam Jaara, dimanche bi di ñëw la incha allah. Ñu ngi déparé kër soxna Ndey Njaay. Képp ku bëgg a dem rek boo jokkoo soxna Ndey dana la xamal nani def ba dem incha allah. Ñu koy fàttaliwaat mbooloo mi yëpp dimanche bi di ñëw incha allah. Maam lamp ñu ngi lay ziar bu baax Fall Ndiaga, ni mu koy waxee rek, bu liggéey Sëñ Tuubaa ba surtout maam Sera Fall toog te Touba ci kanam ay Mbàkke Mbàkke dañ cee nekk, ndax ni ko sëñ Bass Abdou Khadre waxee barki démb ne Touba ci kanam laa gisee daayira bu defar ay tëli, ne loolu yombul. Daayira boo xam ne ay tëli lañuy defar ak ay hôpital, ne loolu yombul, nee na ci Touba ci kanam laa ko gisee. Kon nag ba pare si mu taxaa nekk ci membre di dagg chaque weer, chaque année muy yeesal carte membre am di ñu soññaat, loolu ku ci yeexit yaa ngi ñàkk.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu bëgg rek suñu borom da ko defal. Wàccal lay wax, buy ñaan danaan Yàlla defal. Kon la mu ñaan ma nga fa woon, saa jotee rek day wax defal mu def. Kon nag bëri ko si mbartal la, puus mu dem, puus mu dem. Kon da ngay teg sa loxo rek desal sag ba. Kon bu ko defee dañuy jox sunu yaay booy mère Ndeye Ndiaye, présidente bi, moom it mu sànni kàddu, ñaaxaañ ñu gën a wax mbooloo mi liggéey bi nan lay doxee ak lu tax ñu teg ko fi ak carte yi nan lay doxee. Ñu maase déglu ko ñun ñëpp, bu defee ñu jox maam Lamp mu ñaan.
Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu bu baax a baax a baax a baax mbooloo mi fi teew yépp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi yàgg ak wér, Mbàkke Bàlla, te bu gestoo yem ci ñun. Noonu laa koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, di ko ñaanal Sëriñ Abibu Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, di ko ñaanal nag kuréelu Touba ca kanam gépp ak képp koo xam ne yaa ngi ci Touba ca kanam. Maa ngi lay ñaanal tawféexi borom Touba nga ta noom. Di wax ne wax dëgg Yàlla, xanaa da ngeen a bëgg sama kàddu jóg rek, waaye sëñ Thierno Sylla, macha Allah, fi mu jaar yëpp neexatu la topp. Ñu ngi lay nuyu bu baax Sylla, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu nag sëriñ Lamp Fall moom sëriñ Modou, sëñ Ablaye, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Di nuyu bu baax moom it jëwrinam ji fi toog, soxna Awa Fall moom sëñ Modou Ablaye. Di nuyu bu baax sëriñ Saliou Fall Seeseen moom sëñ Modou Ablaye Fall. Ni ngeen ko waxee rek ne kuy liggéeyal sëriñ Touba gestu gis Baye Fall yi, sa xol war naa sedd, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo nu won nu nuy liggéeyale sëriñ Bamba, moo nu won nu nuy doxe ci taalibe. Kon suñu gestoo gis waa këram, ab soññe la ci ñun. May wax ne Touba ca kanam nag day kuréel goo xam ne kuréel gu yomba dugg la, kuréel gu yomba liggéeyal la, ndax ni ko sëñ maam Thierno waxee, dafa fa bokk ci fàgguteefu sëriñ Bamba yi. Te sëriñ Bamba fàgguteefam teg sa loxo mu dem, tegul sa loxo mu dem, bari ko ci mbartal la rek. Ñuy ñaanal sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy borom woote bu rëy bi ba Touba ca kanam sosoo, moo ne ku ma bokkal pas-pas mbaa ngay yëg li ma yëg ci sëñ Bamba. Kon ñuy santaat Yàlla ba nga xamee ne Yàlla boole nañu ci ñi nga xam ne danoo bokk ak sëriñ Abibu pas-pas. Mbàkke Bàlla, sëñ maam Thierno, tàbbi gi ngay tàbbi ci Touba ca kanam sedd na sunu xol, am nañ ci mbégte mu yaatu. Waaye yow it day xam naa sëñ Omar Diop nee na ku xam sa waajur ya, waaye ku xam soxna Faat Bintu Jaxate xam ne taalibe la, ku xam soxna Faat Bintu Jaxate xam ne murit saadeex la. Wax dëgg Yàlla, ndax noonu yi nga xam ne moom nga xamee sëñ Omar Diop, ci loolu laa xamanteeg soxna Faat Bintu Jaxate. Ci liggéeyub sëñ Bamba rek lañ daje, ci liggéeyub sëñ Bamba rek lañ daje. Kon te murit dañoo bëggante, bu ñu déggantee sax bëggante te duñu gisante, bu ñu gisantee nag dañuy laxasonte, ndax sëñ Bamba moom càllalem gi moo koy lonkal boppam, te ku mu neex rek la koy lonk. Sëñ Lamp Fall, li nga wax léegi ne amuñu jot, maam Thierno ne nga amuñu jot, liggéey rek la ñu xam ñoom, waaye ak ñoo dégg ndigal, ndigal rek la ñuy déglu ni nga ko waxee. Sëñ Lamp, sëñ Abibu Mbàkke mu baax maa ko jox ndigal li, moo ko ne doxal liggéey baa ngoog, teg naa ko ci sa loxo. Fekk ñu dem siyaare ji sëriñ Abibu Mbàkke. Waaye Fall Njaga ku dégg ndigal, ku fonk ndigal, ku mën a dox ci ndigal. Sëñ Abibu Mbàkke barki dem bi mu toogee sa buntu kër wax na ko, lépp lu mu la dénkoon ci liggéey bi rek doxe nga ko. Mënoon a des gan te woyof tooy, ndax fu nu taxaw Fall Njaga fekk nga nu fa, fu nuy dem fekk nga nu fa, te bu la deexoon toog ñu di la siyaare si. Kon Fall mënuñu laa fay. Sëñ Abiboo ngi lay nuyu, mi ngi lay ñaanal. Barki démb rek mi ngi koy wax di la tudd. Loolu nag doy na sëkk, doy na sëkk, ndax nekk ci dara ba kan ca nekkal yëg ne nekk nga ca, Loolu rek doy na. Man nag soññe bi may def mooy rek liggéey bi collecteur yi gën a yaatu, collecteur yi gën a yaatu te gën a njaxlaf ci liggéey bi. Ndax kat sëñ Abibu bi mu toogee barki démb buntu kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, am na yaakaar ci Jurbel, am na ci yaakaar lool, te yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Kon collecteur yi, ci sama bopp laa koy tàmbalee, nañ laxasaayu waat, nañ liggéeyaatal Sëriñ Bamba ci Touba ca kanam. Sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi nee na bu pas-pas bi jàllee nañ ci def itte akuk jot. Kon itte gooju ak jot jooju nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Di wax ne waa koñ bi na ngeen laxasaayu ci Touba ca kanam. Ku dégg waxtaanu sëñ Maam Thierno mii war a laxasaayu. Boo tàbbi wutoon war ngaa tàbbi, boo tàbbi woon war ngaa yokk, ndax yokk mooy tax a yokk. Moo tax Touba ca kanam ab yokkute la. Sëñ Muntaxa Mbàkke nee na yokku la ci lépp lu mu fekkoon am murit ne ca, te ku bëgg a yokku nag faaw nga jaar ci yokk. Kon nan gën a góorgóorlu, te it ñu xam ne social baa ngi ñëw, muy social Ramadan mi ngi ñëw de. Kon ñuy soññaat collecteur yi nga xam ne doon nañ jaayante ci social bi, néew ji doole yi nga xam ne dañoo nekk Touba ak li wër Touba, te so sëriñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Murtala Mbàkke Ibnu sëñ Abdou Fatah jiite social boobu, te ki def nag lu bari, lu rëy, lu yaatu. Képp kuy xool télé bii rek tey war ngaa xam ne social baa ngi dox. Touba ca kanam ci li mu sosoo daanaka social la, ndax liggéeyam ma ngi ko njëkk a tàmbalee ca jumaa ja, jàngkat ya ak noddukat ya, ca la Touba ca kanam njëkk a tàmbalee liggéeyam. Ba nëgë ni dakkut, weer wu dee social moo leen di jox la ñuy dunde. Loolu rek doyoon na liggéey. Ñooñ arxuraan yi ngay def ci ñoom, loolu rek doy na liggéey. Ndax ku ne xañ ku ne xam na ne sëñ Touba arxuraan yi kese la, arxuraan juy dox la, ku ne xam na loolu. Kon liggéey bi nan géem a laxasaayuwaat bu baax a baax, te gën koo yaatal, te gën a góorgóorlu. Kenn ku nekk foo mën a jële yére bu rafet, foo mën a jële koppar, ak koo xam ne bu demee ca moom dinañ fa mën a jële loo xam ne day dem ci social bi, ñu jéem cee taxaw. Social Ramadan bu koor gi teroo rek dañ koy yóbbu jox ko néew ji doole yi. Fa ma koy tëjee nag mooy soxna Faat Jenn. Soxna Faat Jenn jàmbaare Sëriñ Touba, soxna Faat Jenn jàmbaare Alxuraan. Moom li ma koy wax mooy ñaanal ko rek ci doole Yàlla ak màggam ga, ci barke yonent bi ak saabaam ya, barke Sëriñ Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla defal ko tawféexi borom Touba ak ngattanu Maam Cheikh Ibra Fall. Jàmbaar la, nangu na cee sonn, te it ku loxoom sell la, ndax man du ma dof, nit laa, du ma dof. Kon xam naa ne ku sell xam naa ko, te it ku sellal xam naa ko, waaye jàmbaar la lool, nangoo liggéey. Waaye lépp nag dañ naan yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Lépp yaayam ji ci biir la, soxna Faat Ju, soxna Ami Juuf. Maa ngi koy gërëm bu baax, ndax bi Faat Jenn tàbbee ci liggéey bi xale la rek, waaye yaayam daf ma ne jox naa la ko muy sa doom, foo jëm yóbbul, foo soxlaa woowal. Yaa moom nag kum doyu dara du la doy. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Xam naa dañuy wax ne olof dane li duuf ci nag bi du xaj ci cin li, waaye su ma sañoon dinaa gërëm ñëpp, dinaa sant ñëpp, ndax képp koo xam ne jàpp nga bàyyi woo, te ñëpp nag ay jàmbaar lañu. Yaafus newu fi, yaa man bu fi yaafus nekkee man la, yaafus bu fi amee rek man la. Waaw, waaye kenn yaafusu fi, ñëpp ay jàmbaar. Maa ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay. Di ñaanalaat Sëriñ Abibu Mbàkke yàgg ak wér. Di wax ne sëñ Alaaji Tàkk moomu nga tudd, kooku moo jàmbaare Sëriñ Tuubaa, na fatigable lañ ko tudde, Tuubaa ca kanam loolu lañ ko tudde, loolu lañ ko tudde, jàmbaar la. Kon liggéey boo nekk sëriñ sëti Sëriñ Tuubaa jiite ko, loolu sant Yàlla la. Kon ñun ñii nga xam ne Sëriñ Touba dañoo boole ci liggéey bi, képp ku ci Sëriñ Touba boole rek war ngaa sant Yàlla te xam ne du sa njàmbaar, du sa njàmbaar, muy man muy sama moroom. Sëriñ Bamba mooy dugalal boppam waayam, ku mu lonkut doo ñëw. Kon ku Sëriñ Touba lonk, santaatal Yàlla Te julli ci njool Màkka sangub sang ya, di jëkko jaajëfal bu baax, sallallahu alayhi wa sallam. Di wax nag Sëriñ Abibu Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Mbàkke Bàlla, yàlla na fi yàgg te wér, ndax ku la defal loo mënut, loo ko wax ci lu baax doyut, loo ko wax ci lu baax doyut. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, tey sant ñëpp, tey tuub nag bu baax ci kàddu yi. Bu jubee Yàlla la, bu dëngee ngeen jéggal ma ko bu baax te xam ne yéene jee bari.
Ah, may jiital nag ci nuyoo bi nag sëñ Abibu Mbàkke Balaay Sabre maam Mbàkke Maaram, di nuyu nag waa kër maam Cheikh Ibra Fall yi fi teew. Ma leen di nuyu lu gën a bari, di nuyu soxna Ndey Njaay Manel, lu jiin njaakate mooy njaak, ndax ba nga xamante ne bii ñu ngi dem ci liggéey bii, ma xool jikkoom mu doy ma. Bi muy joxe Kaolack di sëy si Njaareem fi la ma fekk, mu nekk nit ku baax, di nit ku yiw. Sama doom ji di wër social, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, ban ko soxna Ndey Njaay Manel moom la ñu jox mu jiite Touba ca kanam. Mu ne ma: "Yaay, xam nga ko?" Ma ne ko: "Bu baax." Mu di ko gëstoo ba yegg fa. Ba mu ko gëstoo ba yegg fa, ah, Ndey Njaay def ko comme doom ju mu jur. Ma ne ko: "Yow soxna Ndey Njaay," mu ne ma ko, ma ne ko: "Ki jox naa la ko, ànd leen di liggéeyal Sëriñ Touba." Waaw, kii nag di soxna Fatou Dieng, moom dafa yàgg a bëgg Sëriñ Touba te Yàlla rek a tax. Booba xale bu tuuti kalantaan la. Waaw, boo muy fecc Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Kii dafa juddu rek bëgg Sëriñ Touba. Waaw, kon su màggee tey am pas-pasu liggéey Sëriñ Touba, ah, maa ngi koy ñaan ci kattanu Yàlla, yonent bi, lépp luñ ci bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad. Te it nag mu nekk doom joo xamante ne ndax sax kenn du gërëm sa doom, parce que saabu mënta fóot boppam, waaye nag ku ne mën ngaa wax sa aqulaay taala ay malaay kàttan ci sama mbagg. Te damay wax mbedd laay waxee, te am naa ay dëkkandoo te ñu ngi may dégg. Waaw, Fatou bu ma yeboonee bokk mi yëpp ko gërëm, ndey, baay, nijaay, ay yumpaañ, ay dëkkandoo, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Wax lu baax, def lu baax, fonki magam, liggéeyal Sëriñ Touba, dëppaat toog ci kër gi, jaamu Yàlla, julli waxtu juróom, barke Kaabatu Rasul gama tawaaf. Waaw, kon jooju doom war naa koo mën a seere loo xamante ne lii du mën a astafurlaa. Waaw, kon nag man daal maa ngi leen di ñaan julti Yàlla yi fi teew, képp ku fi teew daal na ma ñaanalal Fatou, Yàlla guddal aw fanam, wér li cëram, ba lépp lu mu yéenee liggéey Sëriñ Touba Mbakke Yàlla yeggale ko. Barke Seydina Muhammad, lu mat 15 fan damaa tëdd. Bësam bii de moo tax ma jaayante ko sunu borom, moo tax gis kii xaw ma sax la dama ko ñaan Yàlla, ma ne ko: "Sunu borom nag ma may ma jóg ci sama bésu doom ji." Démb ci suba dan doon jooy, laaj leen ma jaxasoo ba xamatuma fu ma nekk, billaay wallaahi. Waaw, kon su ma ko ñaanee sama borom, sama borom may ma loolu, dinaa taxaw nag, ah, seere ci tuuti rek, ndax mënumaa toog di wax léppam daal. Waaw, ki nga xamante ne mooy borom këram di sëñ Saliou Tine, nekk ca bitim réew, ba nga xamante ne tàggu naa ko ne ko: "Ah, man de soxna Fatou Dieng," mu naa ma ne ko mu ngi ci Touba ca kanam da laa bëgg nga bàyyi ko mu ànd ak ku ñuy wax soxna Ndey Njaay ñu liggéeyal Sëriñ Touba. Mu ne ma: "Man fii ma nekk jawrin laa fi, loolu laa fi liggéey. Fii ma nekk jawrin laa fi, loolu laa fi liggéey. Man sëñ Touba ma itteel, sëñ Touba ma ñor. Te kon ku ma àndal rek mu dugg ci Sëriñ Touba rek, loolu sedd sama xol la ne liggéey yi." Ma ne ko jigéen ju baax sax ju jub la. Waaw.
Moom li nu boole moom daanaka jëmmi Sëriñ Tuubaa rek la, jëmmi Seexul Xadim ji képp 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 moo ñu booleel. Waaw, te man moom damay muslu yenn 10 minute rek fekkante ak yeneen 10 minute yi moroomam ci liggéey ma ci Sëriñ Tuubaa, xanaa may nelaw. Kooku moom yàlla nañ ci Yàlla suñu borom musal. Fàttalikuwuma ko bokk, ndax dama toog xelantu xool gis ne maanaam ki nga xamante ne nii moo nekk Gabon, nekk dëkk boo xam ne taw ya muy taw boo ci boolee 10 taw bu ko tawee Sénégal, Sénégal suux, mu boole ko ay guddeem, boole ko ay bëccëg, Ak i ñàkk nelawam ngir yow, boo dee as gor war ngaa wañ say nelaw ngir moom, muy Seexul Xadim. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmatin wahab lahum maaraamu. Yow suñu borom, na nga fay ñi sax di ma liggéeyal. Waxul ki liggéey tey suba nga noppalu, ñi sax di ma liggéeyal te mboolem seen jubluwaay, yow Yàlla sunu borom na nga leen ko defal. Kon loolu nekk na loo xam ne ni dafa am solo trop. Fa kullu man qaddamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Képp ku ma liggéeyal mbaa mu ziyaar ma, na nga nangul ab liggéeyam te jéggal koy bàkkaaram. Kon loolu maanaam nekk na loo xamante ni maanaam lu ama am solo la. Leneen li ngay wax it muy suñu borom def na ko ci moom, mu di ab yar. Waaw, mu yar boo xamante ni maanaam gis nañ ko ci moom, am na solo trop. Te Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne amu bi yar a tax ñu teggee ndaw ci suuf teg ko ca kaw, ñàkk ab yar a tax ñu teggee mag ca kaw di ko caw. Kon loolu nag nekk na loo xam ne ni maanaam lu ama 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 am solo la. Waaye tamit na xam ne du ko rëccu, du ko rëccu mukk, du ko rëccu mukk. Te it sa waajur wi na fi yàgg. Waaw, sa waajur wi barke Wakaana Xaqan dina gudd fan, dana fi yàgg. Waaw, dana gudd fan, dana fi yàgg lool, dana toog ba gën laa seedeel lu raw lii.
Maam Lamp Fall nee na yàlla na fekk ay déwéni déwén. Nee na mi ngi sàkku nag fu waay mën a nekk rek di la ko ñaan. Nee na mi ngi lay ñaan nga ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér lool, ak Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, ak Sëriñ Baay Amdi Moodu Mbenda. Di sant waa Touba ca kanam gépp ci liggéey bii ñu liggéey, ànd liggéeyal Sëriñ Touba, ànd ak soxna Ndey Njaay ma ne mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abibu ci taxawaayam, ci itteem, ci liggéeyal Sëriñ Touba. Nee na ñu ngi koy seeral mbokki taalibe yépp. Nee na mi ngi nuyu sëñ Maam Cerno mii toog suñu wet, di ñaan Sëñ Touba yëkkati ko lool ca kaw, barkeb Jaalibatul Maraaxib, ak mboolem ñu fi teew ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi ñuy soxna Awa Fall, tubaarkàlla, mi ngi ci jotaay bi, ak ñi nga xam ne dañoo bàyyee ko ba Seeseen, ñu bàyyee ko ba Kër Seex, ak ñi bàyyee ko ba Toogi, fu waaye mën a nekk rek ngir Touba ca kanam rek. Xanaa ñu gën a soññaat rek. Mais fan yi dégg ngeen li ko Sëñ Muntaxa waxe, na ko ñëpp dégg rek, na ñëpp jàpp ci liggéey bi. Jëf jël la, lu waay jëf rek yaa moom. Kon nag Touba ca kanam a ngi noonu, na ci ñëpp yi dagg. Ndax boo duggee Touba, Maam Cerno, da nga gis làmp yi, gis tëli yi, gis hôpital yi, gis liggéey bu rafet bi Touba ca kanam di liggéey. Ne loolu moom ndimbal Sëñ Touba rek la. Te Sëñ Touba moom ne day faral di wax day fay fii, dalay fay fii, fii dunduk àdduna, ndax sëñ bi dalay fay, fay say sët, fay say sëtaat. Ne loolu nag moo liggéeyal Serigne Touba. Maam Cheikh Rafal njëkku fa, waaye lu fa baax rek moo ko fa yóbbu. Kon nag liggéey baa ngoog, bu mu laal suuf, na jóg ca kaw kaw rek, liggéey Sëñ Touba rek. Xanaa kon ñu waajal weeru koor wi rek, ni ko soxna Ndey Njaay waxe, social weeru koor wi. Kenn ku nekk rek boo demee nga yaatal ko, fexe see jokkoo ak soxna Ndey Njaay ngir ñi nga xam ne ñoom lañ ciy dimbale, ndax Touba ca kanam moom day dem rek. Kon na ne ànd ak moom ba àjjana rek, alhamdulilah. Kon nag ñu ngi sant soxna Faat Jenn ak way juróom bu baax wi, ñaan Sëñ Touba comme ni ko suñ jëwriñ ji waxee léegi rek, ñaan sëñ bi yëkkati ko, oyofal yaram wi, ndax soxna si moom day jàmbaar lool. Soxna Ndey Njaay mi, fu soxna Ndey Njaay nekk rek gis na ko ci wetam. Jàmbaar la, li mu am ni ndaje mi mu am moo ko jëfal boppam. Sëñ Touba boo ko jëfalee Mu fekk si la fay la. Kon fii moom tawfeex Sëñ Tuubaa wàcc na fi. Kon nag nañ joxante loxo, balante àq, ñaan Yàlla saa borom teew ko ay dégg di déwén, waajal yeneen ndaje yi rek. Waaw, bis bi Ngaraaf Poleen, bisu Maam Jaara bi, ñu ngi koy yëgalaale ñëpp rek. Bisu Sëñ Tuubaa la, bisu Tuubaa ca kanam la. Kon nag ñu ngi koy yëgal ñëpp, ñu ñaanal ñu, ngeen ñaanal ñun Baay Faal yi, ñu waajal weeru koor wi ban def ko ni ko suñ bëggee rek. Ndax fi mu ne Baay Faal yi kat moom loolu war am doole poos, mën a jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa. Fi mu ne ndog yi dafa ne seen kanam, waaye nag ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nan ko daan defe, ñu defe ko na ko raw ba mu yokk lool. Kon nag nee sant nañ ñëpp, fu waay nekk na nga jox sa morom loxo, ñu balante àq, Yàlla boole ñu jéggal dara yow salaam.
للنور واغفر كل من سلام وجل دابا مسكن اتباعي لسنة لا مسكن ابتداعي وجل يا ربي بمسكني في أرضنا لك وللماء ولتعم داري عن الفجور.
Ci jataay yooyu la ñuy tàbbee ñaanal Sëriñ Muntaxal Bachir, waaye tamit ñaanal Sëriñ Amdi Modou Menda, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit soxna Fatou Jenn. Tey jii dañoo ñëwoon ci ngontum Café Touba bu Touba ca kanam, waaye ko am ko ak jàmbaari Seexul Xaddim ji, soxna Ndey Njaay Manel, mu jiite fii ci wàllu Njaareem, waaye tamit ànd ak ay liggéeykatu Sëriñ Touba ku mel ni soxna Fatou Jenn mi. Kon soxna Fatou, ñu lay wax ne sa ngont mi woote nit ñi wuy si la yombut, ñëpp wuy si nañ la, waaye tamit nga gërëm sant ñi nga xamee ne ñoom nga àndaloon ci liggéey Sëñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ma santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. Maa ngi jiital ci nuyoo bi, maa ngi nuyu sëñ Abibu Mbàkke nga xamante ni mooy sun njiit ci Touba ci kanam, di nuyu sëñ Lamp Fall mi, di ko nuyu, di ko jox wàccu waayam Fall Njaga, di nuyu sama yaay Ndey Njaay Meneen. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi sant sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey Sëriñ Touba bi, ñu jàppale ma lool ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne laaj dafa metti, waaye su ma ñëwee di leen laaj chaque mois, dañuy yàkkamte sax gis ma ba barkeelu ci carte yi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, surtout marché Ndimba Diop. Comme ni ma ko waxee woon, daanaka fa laa ëpp taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoom laay daggal, fa leen ëpp fu mu nekk. Maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama yaay bu baax, sama yaay Adja Ami Diouf sopp na, maa ngi koy sant di ko gërëm, moom itam ku sama yaay ju ma bëgg ma jàppale ci liggéey bi. Di sant sama borom kër Serigne Saliou Tine, moom it jàppale na ma ci lépp lu ma ci laaj, sas lu ma bëgg rek moo ma ko jox, ma joxe ko ci. Lépp li nga xamante ni liggéey bi laajte na ko rek, moo ko yëkkati jox ma ko. Di sëñ Abdou Baaxe mii nga xam ne ginnaaw Yàlla maa sant bu ku ma fa xam moo ma ko xamaleel, jàpp na ci liggéey bi, yaatal na liggéey bi, wax dëgg Yàlla jëmmal na liggéey bi. Sëñ Abdou Baaxe, yal na Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ak wér. Di nuyu ñëpp, di nuyu Maam Thierno Sylla, moom itam moom Serigne Touba, maa ngi koy nuyu bu baax, moom itam bàyyi yitteem yëpp ñëw. Ku ne xam ne ne jot amul, ndax démb la woon Daaru Musti. Maa ngi sant sama dëkkandoo yi, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax ku ne xam na ne moos jot amul fenn, waaye dañoo bàyyi seen yitte, bàyyi lépp dikk toog. Waaye nag Serigne Touba mi ngi koy defal, dafa ragal bor te dafa am fay, Yàlla na leen fayal boppam. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Yow soxna May, maa ngi lay sant, ndax yow ku baax nga, ba ma la xamee ba tey nii laa la xamee. Wax dëgg Yàlla nga jàppale ma tamit, ndax ku ne xam na ne tey programme bi bari na, waaye danga ne ma wowoon nañu feneen sax, waaye sa programme bi tax jëluñu ko. Jërëjëf, maa ngi leen sant, di leen gërëm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ku lim dangay juum. Sant naa ñëpp, alhamdulilah.
Jërëjëf waa mbokku taalibe yëpp, di xam ne nag soxna Fatou Diène mu ngi nii ci liggéeyal Serigne Touba rek lay dox, waaye ci waa Touba ca kanam yi tamit ci luy jëmale Touba ca kanam rek la ñuy dox, incha Allah, bi jaay Seydina Mouhamed. Kon fii amaanillaahi ba beneen yoon, incha Allah.
Ramu masiri ila Jurbel la dal sanse law ayano sirama fi seyri ma ramu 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 masiri ila Jurbel.